Kon nit ki bu la Yàlla joxee alal, geestu ñu ci war a geestu, dimbale leen. Bu la Yàlla joxee doole, bàyyil xel ne mënoo dëgg suuf si ba mu bënn, mënoo wengoo wengo ba yegg Saalum, mënoo wengo wengo ba yegg Kajoor. Bàyyil xel ne bu la Yàlla joxee alal, saa yu xëyee da nga gis foo ko mën a def. Kon nañuy moytu ay jàmbur di tagg, ay bokk di xalab. Ku koy def ku ne na nga xoolaat sa bopp, xool sa taxawaay. Te kóllëre dafa am solo. Ku ko Yàlla jox nanga ko sàmm, te xam ne kóllëre ëllëg lu sunu borom di laaj la diggante kim ko dénkoon ak kim ko fasalante woon. Kon nag ab jaam saa su ne daa war a rafet njort, tey dalal xelam, tey góorgóorlu ci digganteem ak boromam, tey rafetal jëm ci ñu ko Yàlla booleen. Loolu rek moo ñu fi bàyyi, moo ñu fi indi. Te loolu buñ ko xamee nekk ci fu nu soobu, Yàlla sunu borom defal ñu tawfiq. Buñ ko xamul nag, dañuy dang-dangi ba xëy dee am merum Yàlla, wal iyaasu billaah, Yàlla ci Yàlla musal. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ab jaam day rafet njort, nañuy rafet njort tey moytu ñaaw njort, ndax la ca gannaaw ñaaw njort bàkkaar rek la ñuy jural, te sunu borom wattandiku loolu nañu ko. Jërë ngeen jëf, wasalaam.